Amis fidèles téléspectateurs, maa ñëwaat di leen nuyuwaat. Xam naa ne namoon ngeen ñu, waaye itam ñun ñoo leen raw. Ñu reprendre seen émission Kakatar. Seen émission Kakatar tey, thème bi ñu leen indal bokk na ci dañuy doxantu dem ba Dubaï, fekk fa li nga xam ne mooy porta potty, doon loo xamante ni phénomène bu askan wi commencé di dund la. Ñu ci bëri di ay doomi Sénégal di jóge fii ci biir réew mi di dem ba foofu di fa daan seen doole. Waaye tamit ban daan doole ak ban utum alal ak nan la ñuy utee seen alal, mu doon loo xamante ni askan wi ku ci nekk am na ci xalaatam. Ndax itam koom ndem jaaral na la nga dem ba Dubaay di fa liggéey yenn liggéey yi nga xamante ni tey doy na waar. Liggéey yooyu askan wi ñooy ñi ñuy wax yan liggéey la, askan wi ci seen bopp ñoom ñoo ñuy wax ndegem jar na ko. Te itam doomu Sénégal, rawatina itam jigéen gi nga xamante ni mi ngi fi di fi yeewu, di fi bàyyeekoo, teral ay waajuram, ba xam jar na di liggéey genre liggéey yooyu. Dañuy dugg ci ñoom, dem seeti leen te ñëwaat.
Ñu ngi yàq deru sénégalais. Yaru démb moom yar bu baax moo amoon. Yàq der, ndax jigéen ñu baax ñaa ngi fi, demuñu fenn, ñu ngi daan seen doole di am seeni teraanga. Loolu képp ku ko def, sa waajur bu ko gisee dootu nekkati, ndax day gàcce dina ko rey. Jigéen ñu baax ñaa ngi fii di tekk di faji buumu gàcce te defuñu lu bon.
Loolu moom ñaaw na loolu. Dem ba Dubaay di def loolu moom, li ma gis ñaaw na, dafa rafetul ni doomu Sénégal dem ba Dubaay def loolu rafetul, ndax loolu yàqu deru jigéen ñi la. Xale yi ndaw dem di def ji loolu rafetul, ndax xale yi léegi dañoo bëgg xaalis.
Ñuy dégg metti nañu, dañ metti nañu lool. Ñu ngi ñaan nag ñun waajur yi, ñun xale nañ ñu dégg, ñu jàng éducation base bi amoon démb ak barki démb, ñu appliqué moo gën, parce que li ñuy def baaxul, santul Yàlla. Waaw, dëggu daal mooy lépp. Waa jéem a def lu baax, jéem a def lu jub. Ay jigéen lañu, ndax ñun ñoo jur wàllu yi, ñoo jur ñëpp. Jigéen moom moo jur ñëpp.
Bu dee daan doole moo la fa yóbbu, nga daan sa doole ci sa ñaq, mu lew la doomu dërëm boo am na, nga xam ne dërëm bi moo la lew, nga xam ne sa dërëm bi sa ñaq la.
Rafetlu ma ko vraiment, parce que li ñuy def noonu jullit waru koo def. Alal bu mu tax nga jaay sa ngor mukk, ndax alal gi day jeex.
Nekk na loo xamante ne daal rafetul, te loolu bokkul ci suñuy aada ñun. Waaw, ndax wax dëgg fa Yàlla, sénégalais yi moom jikko yu baax lañ yor. Foo dem xamal ne daan seen doole moo leen fa war a yóbbu. Mais actuellement nii lii ñuy dégg ci réseaux sociaux yi moom doy na waar lool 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 sax. Te nit ki ñu jur la ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, loolu moom war nga ko jombal sa bopp daal.
Am fulla, am fay, lu miti miti nañu am seen ngor. Ngor moom boo ko xasee ba am doo xaddi, lu mu gën a miti miti di nga ko muñ. Te ñun muñ leen, gis nañ lu ne dañoo war a am jom. Jom gi ñu amoon ba tey moo fi nekk, ndax ñun lu ne dund nañ ko te teew tax ñoo xaaj ko. Ñoom tax ñu jaay seen ngor, jaaxal na ma trop. Lu tax ñu jaay seen ngor jaaxal na ma lool.
Da rafetlu ma ko dëgg Yàlla, ndax ñun fii dëkk jullit la, ay mag ñu baax fi nekk, ay kilifa yu baax, ñëpp benn lañ, waaye naa de fonk ñu Sénégal. Kon Sénégal ñoo war a fonk seen bopp, sàmm seen bopp, am dignité. Réew boo dem dafay liggéey, nga xam ne liggéey la fa yóbbu.
Ndax ku ne liggéey lu ne ma nga ba mu des dem àll di ko def sa gémmiñ. Ah, man de bala ma koo gëm dama koo gis. Xanaa di sañuñu ko nag, ndax dëkk bi sëñ Touba ñaan, Alaaji Maalik ñaan fi, Baye Ñas ma war ñu ko def lu mel noonu. Ñaaw na lool.
Dem Dubaay di cagatu wala ngay def lu la neex pour yor ay millions pour ñëw fii tabax moom seen waajur la daal. Man daal, man li may njëkk wax mooy seen waajur ñoom ñoo la bàyyi si leen neex, mais loolu ay milliards milliards jaru ko. Loolu tamit moom lu dëkk bi naqari naqari moom jaru ngay dem ñuy puub sa gémmiñ wala ñu si def ay yoo xam ne moom da ngay reew a tas, mais seen waajur daal am nañ ci part de responsabilité.
Man liggéey naa nekk videur de boîte. Danaan toog ba guddi gis oto gaare, nga gis tubaab bu wàccee xaj jël fii ay jeunes fii di leen boole ak ñoom. Pële mais loolu daf fi yàgg. Fii man ma teg samay bët. Ñoo xam du ñu jël hôtel ci oto, xoolal ci oto 4x4 yi guddi verre teinté ñu nekk. Ma joobee videur de boîte ba gis yooyu laa ko gedd bàyyi ko fële, xam ne xaalis bu lewul moo fi nekk. Gis nga tapis yi ñuy nekk ci biir tali oto yi noonu, yooyu genre tapis yu ñuul yooyu te mu am karo yi noonu, nga xam ne ci ngay teg sa tànk yow miy dawal. Pose pied yooyu la ñuy jël lal ko ci kaw ndaw si, teg ko ci kii bi, xaj bi mën a tegu ci kawam pour bañ koo gajji.
Porta potty muy loo xamante ne nii ñoom ñëpp wax nañ ci seen xalaat. Gis ngeen ku ci nekk booy wax sax sa dënn jóg na, ndax gis mbindu jigéen, jikko yi nga xamante ne war na ko yor. Alal war la mën a jaral jaay sa ngor, ndax tamit doon na loo xamante ni fii lay yem, waaye lii di réputation aussi dafay law ba faw. Mu nekkoon tamit xalaatuk askan wi ginnaaw bi nga xamante nit ñi ngi ci ànd ak Youssou Baro ak Abdoulaye Anne ci caméra bi. Yaa awo ak gan yi, ñu bàyyi leen ngeen développé thème bi nga xamante nit mi ngi yëngal àdduna.